أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Mbokk yi, ginnaaw cant ak ngërëm bi ñu jiital jagleel ko buuru buur yi tabaraka wa taala, ak julli ak sëlmal biñ ci toftal ci sunu yonent Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi seere bu wér ni lépp lu waay gis mbaa kenn ku mën a doon ci ñun ak lu mën a doon rek, moom moo ko bind. Bu dee nit ñi sax, daf ni wama taamaluun, Yàlla moo leen bind ak mboolem sax li ngeen di def. Moo tax mu ni badiu samawati wal ard, loo fi gis rek moom mooy créateur bi nga xam ne moo ko créé. Amut lu jiitu woon ku mu sa def lu mel noonu, créé loolu, lu dul rek day ñëw royaat ci loolu. Lépp itam moo ko garde ba mbëkkante mënu ci am, moo xam asamaan ak suuf la wala nit ñi ci seen bopp, ci li mu wax ni xalaqa fa sawwa. Kenn ku nekk itam la muy dunde moom rek la ci yaakaar, moom rek moo mën a matale dund nit ñi, ndax keneen koo yaakaar mu dundal la ku ne bisa ngi ñëw, moom sax mën naa bañ a am dépense mbaa mu far sax jële ko fi benn yoon. Moo tax mu ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Képp ko xam ne mi ngi dox ci kaw suuf si, la mu soxla ci ab dundam Yàlla rek moo ko mën a gàddul. Ci biir àdduna tam ak ëllëg lépp moom moo koy dajale, mooy dajale nit ñi nu mu ko soobe ci palaas yi. Ëllëg itam moo leen di dajale ci beneen palaas boo xam ni ca la wax ni inna Allaha jaamiu naas li yawmin laa rayba fii. Mooy ki nga xam ni magasin am du tëj te du jeex, jamono bu nekk bunt yaa ngi ubbeeku di xaar ku laaj ngir mu duyal la. Te nag kenn mënta am ba am lu la doy, te kenn ku nekk ci ñun xam na loolu, xam na ni la mu am mu néew mu bari doyalut, mi ngi laajaat Yàlla ak di yurut sax ci biir nit ñi. Kon nun ko nungul ni la mu nu waxoon ni yaa ayuha nnaasu antumul fuqaraau ila Allah wallahu huwa alganiyul hamid. Yéen daal li ngeen yor defe ngeen ni dara la, waaye dama tibb tuuti rek tasaare ko ci seen biir, kenn ku ne lam ci am noonu la toll. Waaye kenn ku nekk itam li nga ci yor bu mu rëy ci yow mbaa mu tuut ci yow ba nga xeeb ko, ndax moo waxoon ni wa kafa billahi xasiba. Lu ci ne niñ koy calculer moom xam na ko, te lu ci nekk itam daf la ko jox pour ay itte yoo xam ni mi ngi ci saw loos ak sam xel ak ci sa xol, nga soxla ko war koo jëfandikoo ca loola. Boo ko moyalee loola nag, ne la wóor ni di ngeen ko lijjanti, te kenn ku nekk itam bala ngaa jàll lam la joxoon dana la laaj nan nga ko fàggoo ba mu egsi ci yow, waaye tam nan nga ko dépensé ba mu jeex. Waaye noonu la yërmandeem daje fépp ba di musal ñëpp ci lépp loo xam ni rek ña nga ca, ba wax ni wassalaamu ala man ittaba al huda. Fi ma leen joxoñ, bu ngeen fa jaaree te doxe noone, na leen wóor ni tabax naa dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam, te mooy àjjana. Yàlla na ko Yàlla dajale yonent yi ak gaa yu baax yi. Mu ni foofee day moom lahum Daaru Salaam, foofu laa leen fàggul, yéen ko moom. Noonu tam la nekk ku tedd koo xam ni du fayantoo ci dara, xanaa da ngay def rek say njaaxum wala say njuumte fetteerlu. Moo tax mu ni waman kafara fa inna rabbi ganiyun karim. Noonu tam la amee tab goo xam ni xaarut sax ku ko ñaan. Ñu bari dañuy xëy rek am dara lu dul jeex, lu bari lool, mbaa soxla su mat sëkk soo xam ne mën nañ koo matal. Te loolu mooy li ko yonentam yi daan ñaan naa ko wahab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Kon Yàlla nu may ci yërmandeem jooju ba ñu doyal. Mbokk yi, na wóor ku ne ni àdduna bi ku fi nekk ku ne rek gan nga. Li nga yor ci say loxo tam mu bari mu néew ndénkaane la. Gan gu ne tam war naa nangu ni nganam bu jeexee xaw mu dellu fa mu jóge woon. Delloo bi tam li nga xam ne moom lañ la abal, amul sikki sàkka ni faaw nga delloo ko wala borom jël si ko. Kon ana lu fi jar di fetteerlu, ana lu fi jar di jalgati? Dëgg dëgg daal, jaam bu ñàkk solo mooy jaam buy jalgati mbaa jaam buy fetteerlu. Fàtte.
Borom kàttan geeg kawe gi, ki nga xam ni la mu am mu néew mu bari, moo xam ci kàttan la mbaa ci doole mbaa ci xel, ci moom la ko jële. Fàttee tam barab yi nga xam ni rawatina jamono jii, jamono bu ne ñu ngi fay baagante di dem ak ñëw, xaju fi, amul benn semaine mbaa weer lu mu bari bari boo xam ni doo dégg koo xamoon ñu yóbbu ko ca barab ja dellu si ñëw toog te xamoo ko ciy tege. Loolu moo tax di fàtte fi ñu war a jëm ëllëg ak fa ñuy mujj ak fan lañ tàmbalee woon ci néew kàttan, bew xaju fi, mbaa nag di fetteerlu ci benn anam bu mu mën a doon. Torox na loolu itam jaam boo xam ni mbiram yépp ci mébét la nekk, mbir mu ne mu xalaat ni war na koo mën a am, topp bànneexu bakkanam mu koy wommat, di ko réeral, di ko gëlëmloo. Moo tax jàngoro yi am ci jamono ji te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ko ni yooyu laa gën a tiit ci yéen, jamono ji fees na dell jamono ji, waaye mel ni Sénégal moom Yàllaa ngi leen di àtte ak loolu ngir dimbale leen, gën leen a xett li ngir seen liimaan ak seen lislaam ak seen lixsaan ji nga xam ni moom la ñu gànnaayoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ci xadis bu wér bu Abu Barsat al Aslami wax ni: innama axsha alaykum shahawaati alxayyi fi butunikum wa furujikum wa mudillaati alhawa. Mu ni li ma gën a ragal ci yéen de mooy bànneex yi réeral nit ñi, moo xam lu ñu war a def ci gémmiñ la mu dem ci biir wala ci mpëy, wala nag xel yu rëy yi nga xam ne yor ngeen ko te kenn ku nekk di ci xalaat ni mën na cay réaliser ca du sonn, fexe ba dajale li mu bëgg lépp ci àdduna, te it lépp doywu ko lu may lam cee xalaat lépp mooy bu ma ko amee rek def nii ak naa. Àdduna nag am na fulla ba nga xam ni képp ku ko jàpp muy sa boroom, mu jàpp la nga def jaamam. Bakkan itam ak bànneex ak yu niroo ak dëgg te du dëgg, ñi ngi xaar jaam bu ne bu jubloo àdduna rek ñu war ko ni ko kaay ñu gunge la, di ko jàddloo ci ñall yi ba mu fàtte yoon woom waroon a jaar. Mbokk yi, kon pas-pas yi kenn ku ne war naa jëlu buum takk ba mu dëgër ci baatam jox boroomam ngir moytandiku ñi nga xam ni ñoom lañu tudde shayatinil insi wal jinn, te mooy ñi nga xam ni jamono bu nekk ñuy réeral nit ñi guddeeg bëccëg, suba ngoon. Te rawatina nag réew mi, xam ngeen ni jàmbat nañ ko ba tàyyi ci ñi nga xam ni dañuy woote ak xam xaybu, maanaam xam lu ñëwagul, te loolu Yàlla nungulu ko jaam ñi, dafa bëgg xaybu mu doon loo xam ni dañ ko fay bàyyi teg ko fa di ko xaar moom ba dat ba jot mu indi résultat yi. Xam ngeen ni yàggul dara am na ay résultat yu ñu bari doon xaar fii, moo xam ci lu ñu mën a tudde sax am po ci ñenn ñi, donte àgg na ci xoli nit ñi fu sori lool te mënoon naa ñàkk sax xëy na, waaye teewut loolu Yàlla dindi nañu ci, dimbale ñu ci ñi nga xam ne ay njabar lañ. Nit ñi nag dañ ciy juum ndax ay sëriñ lañ leen tudde. Kenn ku nekk pronostic ba mu defoon xam ngeen ni dafa juunu te mujj na sax am ci gàcca boobu di ko wutali lay tam jafee layal lool. Loolu war naa dimbale nit ñi buñ génnee ci lii. Xanaa nag ñu jéem a góorgóorlu ba kenn kuy kaalaw mbaa muy sol mbubum sëriñ mbaa mbubum yilimaan mbaa ku ñu yaakaar mu bañ leen a naxati ci lu ñuy joxe ak lu ñuy digee te loola dat ba jotagut. Bu ci loolu firndewu na lool ni liñ jàppoon ni mooy xew ak li xew soree na lool. Loolu nag moo tudd ak njabar. Dañuy fexe ba def ci sa xel ni mën nañ lii wala mën nañ laa, te fekk loolu fitna rek la, te Yàllaa ngi koy junj ci biir Alquran. Baatum njabar boo doon wër biir Alquran di nga ko ci fekk mu ñëw fi lu mat 60 yoon. Noonu la baatu fitna tolloo ak moom yeneen 60 yoon yoo xam ni dafay tegtale ni njabar fitna la di fitnaal nit ñi. Ndax li ci gën a metti mooy dafa mel ni luñ lay nëbbu loo xam ni doo ko xam mukk, duñ la ci wax dara lu leer, duñ la ci wax dara lu lëndëm, nekk ci diggante bi sa xel di yaakaar la nga bëgg, ñu lay nax ba nga wax sa soxla, ñu fexe ba képp la foofee nag di lekk sa alal, yàq sa diine, te fekk ñoom yàqu nañ bu yàgg yàgg. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim juróom-ñaari yëf dina ngeen ko moytandiku ndax loolu dafay alake. Ijtanibu sab'al mubiqaat. Qaalu ya rasulallahi wa ma hun? Ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax, Abu Hurayra nettali ko, wax ni na ngeen moytandiku juróom-ñaar yi nga xam ne daf leen di alak, di alak seen diine, di leen yàqal. Ne ñu ni ban ak ban la? Mu ni ashirku billah wa sihr. Deuxième la jël foofu ci juróom-ñaar yooyu, te moo ne rey bakkanam ca biir, lekk riba nga ca, daw xare nga ca, xas jigéen ñu nga xam ne dara nekkul ci ñoom ma nga ca biir mbir yooyu.
Waaye teewul njabar ak seetib njabar noonu la toll. Loolu sax la Imran Ibnu Usaynu nekk li wax ni laysa minna, ne yonent bee ko wax ni laysa minna man tatayyara aw tutuyyira la aw takahhana aw tukuhhina la. Mu ni diina ji képp koo xam ne mi ngi dem di seetlu mbaa ñu koy seetal mbaa ñu koy gisaaneel, bokkut ci ñun, aw sahara aw suxira la, wala ñu njabaral ko mbaa moom sax mu njabaral boppam, na ko wóor ni doonu dara ci ñun. Ne wa man ata kaahinan fa saddaqahu bima yaqul, ku dem nag ci njabar mu wax la dara nga jàpp ne lii mu wax dëgg la, kon faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Ne bu boobaa na ko wóor ni la Yàlla wàcce woon ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon waa jooju weddi na ko. Kon lu ñu gën a mën a moytu rek, gën caa sori, gën a jege Yàlla, ndax ñoom ñaar kat ay safaan lañ yoo xam ni Yàlla dafa xam xay boom denc ko, kii ñëw ni man maa koy xam, kooku nag dafay dalal xel léeg-léeg ki yàkkamti àdduna xemmeem ci loo xam ni xëy na egseegut ci moom, te mën naan sax Yàlla bind na ko ci moom, bu xaaree dina ñëw. Kon moytandiku jataay yooyu lu am solo la, nañ ci gën a bàyyi xel bu baax. Ci loolu tam dem fa sax rek kese musiba la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku fa dem lam tuqbal lahu salaata arbaina yawma, maanaam lu tolloo 40 fan yoo xam ne loo ci julli suñ borom du la fa nungul. Loolu musiba la, Yàlla na ci Yàlla musal. Ñu bokk nag ci yi nga xam ni ku ci bëgg a mucc war nga koo fexe ba bàyyi ko xel, di ko jëfandikoo, di ko waaje, te di ko wàllee, te di ko dellusee, te bañ cee dolli dara. Boo ko defee rek suñu borom dina la dimbale. Bi ci njëkk mooy di nuyoo. Nuyoo nag buñ ko waxee mooy assalaamu aleykum. Nuyoo balaa ngay dugg sax sa néegu bopp lu am solo la, loo xam ni Yàllaa ko wax ni fa ida daxaltum buyutan fa sallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayiba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni salaasatun kulluhum daaminun ala Allahi azza wa jal. Ñetta ngi nii ñoo xam ne ku ci ne sunu borom moo jël garanti ni moom moo koy garde ba kenn du ko mënal dara, kenn du ko mën a njabar, kenn du ko mën a def dara. Wa dakara minhum rajulan daxala baytahu bi salaam. Bokk na ca ñoom tudd ca ñett ñooñee waajoo xam ni ba muy dugg néegam dafa nuyoo, maanaam dafa wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Loolu tam lu am solo la, ak di yeesal sa ngëm foo toll, di nemmee ko sa xol, di xool sa digganteeg sa boroom, di bàyyi xel li nga xam ne moom la dëele ak li mu digee ëllëg ak si biir la ca war a xew, di ko xalaat te xam ni foofu nga jëm. Loolu tam lu am solo la. Ak itam néegi Yàlla yi foo toll di fa dem ci bu mu ci mën a doon te bañ ci am xeej ak seen. Te itam nag di jàng sooratul Baqara, di saar woo xam ne moom itam lu am solo la, nit ki di ko jàng ci biir néegam bari, ndax yonent bi waxoon na ni inna shaytaana yanfiru min al bayt alladi tuqra'u fihi suratul Baqara. Naka noonu tam ayatul kursi yi ak lixlaas, falax ak naasi, lu ci am solo la. Te di naafila ci kër yi, naafila yi ci kër yi lu am solo la. Dëgg la, julli ci jàkka baax na lool, waaye julli farata boo ko defee ba nag dem sa kër nag jullee fa, julli yooyu am na ci solo lool, ndax yonent bi waxoon na ni wala tattaxisuuha qubura, seen kër yi ijaalu min salaatikum fi buyutikum, seen kër yi na ngeen leen jox seen wàll ci seen julli yi, te bu leen ko def rek mu mel ni bàmmeel ay armeel, bu ngeen ñëwee rek daal tàmbalee nelaw. Ci loolu ca la fa xéewal di wàcce, ci loolu fa la fa yërmaande di wàcce, ci loolu tam ca la malaaka yërmaande yi di baagante ci biir kër yi, seytaane tam di ko daw. Bokk na ci looloo tam li ci mën a musal nit, boo xëyee bu ne saa soo ko mënee nga lekk juróom-ñaari tàndarma ci tàndarma ji nga xam ne mooy tàndarma Madina bi ñuy wax Ajwa. Bokk na ci tam ci li nga xam ne dana dimbale nit ki bu baax a baax a baax ci loolu, mooy di jàng nag ñaan yi nga xam ne moom la yonent bi joxe sallallahu alayhi wa sallam suba ngoon, te wax nañ ko léegi, muy ayatul kursi ak amana rasul ak lixlaas ak falaxi ak naasi. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ni lu am solo la te jar na di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ci loolu tam foofu la ñuy taxaw, santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla musal ci njabar akum njabar. Kum xas dal itam saar yii na nga fexe ñu jàngal la ko, te mooy suratul Araf, Yunus ak Taaha ak suratu Shu'ara, maanaam mboolem saar yi nga xam ne baatu njabar da caa fees, buñ ko jàngee ci wetam rek bu soob Yàlla njabar ga dana yàqu.
Yàlla nu Yàlla boole defal tawfiq ak taysiir ak barkeeg mu ca xéewal, teg ñu ci siraatal mustaqima, teg ci njaboot gi, saxal ñu ci dàq te musal ñu ci mboole musiba yeeg balaa yeeg fitna yi, aar nu, sàmm nu, may nu fan wu gudd ak wér ak wërsëg bu bari barkeel lañ di ko jaamoo, te lépp luñ ko jaamoo tam Yàlla nu ko nangul, fay nu ko àdduna ak alaxira. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin, wa billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin, wa axiru daawana an alhamdu lillahi rabbil alamin. Bismillah.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.